Tey boo ñëwee Yoff, lu ci bari lu ñuy liggéey ci maire Yoff, doomu Yoff ngay liggéey, entreprise locale yi. Donc tey war nañu mën a fexe ba budget Sénégal nekk un budget d'équilibre, jàppale éducation, santé, ndax c'est les bases du développement humain, jàppale it entreprise yi ñu mën a gën a jukk, mën a am dëgër laay, mën a recruter, parce que état rôle am du recruter, c'est au secteur privé de recruter, di fay pour vraiment population bi gis seen bopp.
Alors, ci population boobu noonu, déjà population bi yëpp a ngi toog di naan kan mooy bokk ci jongante yi di ñëw, muy présidentielle bi. Ba fii lee ñuy wax ak yow, daanaka kenn leer leegul ne bokk naam du bokk. Léegi loolu noonu moo tax ñu lay laaj lan mooy principaux enjeux yi nga xam te ne ni moom moo am ci élection présidentielle bi ñu jëm.
Élection yi di ñëw, ñëpp leer na nañ ne président Macky Sall warut a bokk. Ñëpp leer nañ ne bu dee dañ topp dëgg ak yoon, Khalifa Sall day bokk. Bu ñu toppee dëgg ak yoon, Karim Wade day bokk. Bu ñu toppee dëgg ak yoon, Ousmane Sonko dafa war a bokk. C'est ça la vérité, c'est ça la démocratie. Pourquoi vouloir génne ay nit pour mën a tënk démocratie? Déedéet. Donc tey enjeu yëpp mooy na président wax ne bokkuma, jàmm am ci réew mi. Na président wax ne képp ku yëkkati sa loxo am nga sañ-sañu bokk. Donc man loolu rek laa jàpp ci mbir mi. Nee naa la bés bu président àddoo rek, coow li dafa war a fay. Te nag na gaaw àddu.
Na gaaw àddu.
Jàmm mën na ñëw ci réew mi.
Moo tax ñu ngi ci daanaka ci pandaw émission bi. Naka ngay compter yow en personne, leader nga au-delà de Taxawu, au-delà de Khalifa Sall, mais yaa ngi nekk kilifa ci gox. Naka ngay compter mobiliser say citoyens ñi nga jàpp ne déggal nañu la ngir ñu participer activement ci processus démocratique fii ci réew bu Sénégal?
Waaw, xam nga élection li ko jiitu mooy la révision des listes électorales, maanaam càmbaraat bi ñuy def ci liste yi. Ñi daawuloon voté, ñu pousse leen ñu dem bindu ci, ñu dem voté. Ñi seen carte électeur amoon n'est pas inscrit sur le fichier électoral, mooy galgal ya président tegoon rek 2019 pour mën a gérer élection yi, ñooñu nu ñu fexe ba ñu dugg. Donc loolu def nañ si ay jéego yu rëy fii ci Yoff. Bi ci topp it mooy waajal élection yi. Man Taxawu Sénégal laa far, Khalifa Sall laa faral. Bu may liggéey, mais Khalifa Sall laay jaay.
Moom ngay jaay.
Waaw, moom laay jaay parce que doyloo naa ko, wóolu naa ko, jub na, xelam rafet na. Sur le plan international tey, son leadership n'est plus à confirmer, te jàpp naa ne il est l'unique relève bi war a mën a permettre, wax dëgg yàlla, Sénégal am une transition démocratique de paix, jëm nag ci exploitation ressources gazières yi ak pétrolières yi, ba vraiment réew mi mën a nekk ci jàmm. Man daal mooy suma mbër.
Mooy sa mbër.
Te képp ku yaakaar ne war naa la mën a jàppale ci réew mi, réew mi jëm kanam, war nañ mën a indi suñu xam-xam ci réew mi ak suñu kàttan ak suñu doole, maa ngi lay ñaan nga ànd ak ñun ni Barthélémy Dias ànd ak moom, muy le président Khalifa Ababacar Sall.
Ñu ngi ci période politique bu importante, bu tendue surtout nag. Donc lan moo nekkoon message bi ngay lancé population bu Sénégal?
Waaw, lenn rek mooy li ñuy mititlu mooy bu manifestation amee, diggante maintien de l'ordre bi ak askan wi, ñuy wàññi ay nit yu faatu. Dem nañ tey ba faatu yi safatul kenn ci réew mi et c'est dangereux.
Waaw, loolu moom
Waruñu tàmmal sénégalais yi gis deret bu jógee ci manifestation. Donc di rappeler aussi manifestants yi ne war nañu mën a génn nañ ko defee woon le 23 juin 2011, dem ba buntu assemblée, à quelques mètres du palais de la République, manifester ba président Ablaye Wade dellu ginnaaw te bakkan rotul, dereti tuuruwul. Donc tey loolu lu ci am solo la, ndax suñu ay frères ñooy faatu ci hôpitaux yi. Te man way politique yi, ah man de su may génn marche naa ndax su ma rek su ma doom yi dañ daw. Donc pour wax ne ñun bu dee dañuy woote fitna, nañ si jiitu. C'est important, te fitna jarul woote. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jàngale woon na ne, parce que man ci message am laa mën a sukkandiku woote jàmm. Nee na nit boo yoree sa kurus, sa kurus, xam nga kurus dafa sax ci xol, surtout taalibe cheikh yi ak ñi mel ni ñun taalibe Laayeen yi ak taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké yi. Ngay dox, nit dab la ak sa kurus, dagg ko, per yi rot, ngay for ki nga jàmmaar loolu ne la bul for. Seydina Limaamu alayhi salaam ne na bàyyi fa peri kurus te nga wuti beneen kurus. Donc man mi bokk ci këram, bokk ci njabootam, lenn rek laa mën a woote ci réew mi muy jàmm.
Muy jàmm.
Loolu mooy sama sag, loolu mooy li ma war, loolu mooy li war a am.
C'est important.
Jàmm ji nag dama ciy woote bu njëkk président Macky Sall. Na bàyyi xoxotal bu muy xoxotal gaa yi. Na bàyyi it, wax dëgg yàlla, la nga xamante ne mooy justice bi mu def liggéeyam ci warinam ca la ko war. Beneen bi may woote ci bépp leader politique Nañu moytandiku yee fitna, ndax fitna tant que yaa ngi koy dégg muccoo ci. Xamoo ndax sa mbokk dina ci faatu, xamoo ndax yow di nga ci mucc, xamoo ndax sa doom dina ci mucc. Donc loolu yëpp tey war nañu mën a teewaat, saytuwaat suñu bopp, wootewaat jàmm. Man dey muy taw muy naaj, wax ju ñaaw di ñëw bañ a ñëw, jàmm laay woote.
C'est important. Di nga ko dékkute woote jàmm.
Non, jàmm moo ma war. Nee naa dafa am fu ñu bokk, am lu ñu jàngal, ñu war cee tënku. Parce que nag wax dëgg yàlla, fitna moom ba nit ñi mënuñu lekk, mënuñu naan, jaaykat yi nekk ci mbedd mi mënuñu jaay ba am luñ dundale seen njaboot, loolu yëpp fitna la. Te war nañ ko mën a moytandiku. Ku am nag looy laaj wala looy manifester, génnal nga manifester.
Na nga ko bëggee.
Constitution moo ñu may ñu manifester. Nga génn manifester ci jàmm. Nañ ko defoon le 23 juin ba am la nga xamante ne mooy ndam li. Boo demee place Tahrir Égypte dafa siiw parce que ñëpp dañ doon dajaloo foofu di ñaxtu. Ñun dañu def lu ñu mel, waaye toj bi, rey bi, yàq bi ànduñ ci.
Yàlla baax na, yàlla nañu yàlla suturaal. En tout cas, monsieur le maire, ñu ngi ci jeexal nañu émission bi, ñu bàyyi la rek peut-être dernière kàddu goo xamante ne ni bu fekkee am na loo bëggoon a àddu te jotuñu ko biiral ci waxtaan bi rek, ñu bàyyi la nga jeexale lool.
Waaw, xanaa kàddu yi baalu àq waa Yoof, ndax li ma leen wax sànq te Seydina Limaamu alayhi salaam jàngal ñu ko ci xutba bi. Ëllëg dina ma laaj naka laa doon dundee waa Yoof, naka laa yore woon Yoof. May baalu àq nag waa Yoof, bu dee am na rëq-rëq bu ma def ci sama liggéey, maa ngi leen ci jéggalu. Ñoom it ma leen di baal àq te di leen tàllal loxo. Ñu nekk dëkk bu am solo ci Ndakaaru, ndax bi Ndakaaru sosoo Yoof la tàmbalee woon. Donc ñu xool naka la ñuy àndee ba jàpp ci réew mi, jàmm mën fi am. Je pense ci fan yu ñu weesu bi événement juin yi amee, def nañu ñaan gu am solo. Porte parole communauté Layène, Chérif Mamadou Lamine Laye jiite ko, ñu ñaan yàlla def jàmm ci dëkk bi. Donc ñu ngi ci owaat dëkk bi yëpp ci ñuy ñaan jàmm am fi. Jàmm nag day tegu ci kaw njub. Di woo président moom mi yor carte yi na jubal rek. Mbir yi leer, jàmm mën a am ci réew mi. Loolu daal moo doon kàddu yu tàggatoo yi may wax, di leen sant, di leen gërëm, te di ñaanal suma leader Khalifa Ababacar Sall, sama leader, sama formateur ci politique, parce que bi may dénk ndaw laa, mu dénk ma pàcc yu rëy ci administration. Vraiment di ko ñaanal yàlla leeral yoonam, te yàlla it may ko xolu muñ, ndax attaques yi ñu koy attaqué metti na ci gor, waaye ñun wóolu nañu ko, ndax dafa am ci kër lañ jóge, ci néeg lañ jóge, am nuñ ñu yare. Bu ñu gisoon lu waroo ak nañ ñu yare ba nañ ko, mais na muñ te xam ne yàlla mooy kàttanal nit, mooy fal nit, te mooy dooleel nit. Te àddina nag yàgg na ñu xeeb nit, yàlla fal ko. Man de Yoff fi am na ñu ma xeeboon ci élection yi ñu weesu.
Te yàlla yow la jàppale.
Te yàlla mën la fal. Donc dañuy dellu rek di ko dénkaat kàddu yooyu, xam nañ ne mu ngi si, mais na ci dollee góorgóorlu. Turandoom it sëñ Babacar Sy waxoon du am solo, ne sabab lu leen te bu leen sukkandiku ci yëngu yi. Donc Khalifa Ababacar Sall, ni ko sa turandoo waxee woon, sabablul te bul sukkandiku ci yëngu yi, ndax yàlla moo yor nguur gi, moo yor dëgg gi, te moo la mën a fal, te yàlla na la fal, incha allah.
C'est important. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëfati.
Merci beaucoup vraiment ci disponibilité bi.
Macha allah, ñoo ko bokk.
Ci réactivité bi. En tout cas ci lépp ñu ngi lay en tout cas di la souhaiter bon succès pour la suite.
Merci beaucoup.
Yàlla na yan bi gën a yomb itam. ndaxte Bokk na ci maire yi gën a nekk ndaw ci wàllu âge, bu dul sax ki gën a tuuti fii ci réew bu Sénégal.
Amiin, amiin.
En tout cas ñu koy jaajëfal. Di leen di jaajëfal yéen itam ci teewlu bi ngeen àndoon ak ñun ci subaak léegi ci suñu ay programme, doon ànd ak ñun tamit ci émission bi nga xamante ne gan gi du woon kenn ku dul maire Yoff, maire Yoff nga xamante ne ni mooy Seydina Issa Laye Samb. Moom moo ñu dalaloon tey ji ci këram, ñu doon waxtaan ak moom ci réew mi, tolluwaay wi ak na muy doxee. En tout cas di yaakaar ne rek l'émission vous a plu, waaye tamit lépp lu ci jub rek ngeen xam ne yàlla sunu borom la, lu dëng rek ngeen xam ne ay jaamu yàlla yu toogoon la doon jëfandikoo seen xel ak seen xam-xam ngir waxtaanee réew mi ak tolluwaay wi. Comme ni ma ko waxee, ñu leen di jox daje lu yàggul dara ci sunu ay yeneen i émission ak yeneen i programme ci Sénégal 7. Mais laata boobu, restez branchés, scotchés, jamais déconnectés sur sénégal7.com. Jaa ngeen jëf, merci, au revoir.